Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 13 ci rabiu saani, muy weeru rakki gàmmu, di ñeenteelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 17 ci weeru octobre ci atum 2024. 13 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci alxames ji rafetul. Alxames ju nekk sunna la ci ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci seytaane mi nga xam ne danga koo dàq ci sa yërmande. Allahumma inni a'uudu bika min alshaytaani rajim. Allahumma inni a'uudu bika min alshaytaani rajim. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ragal leen ñaanu ku ñu tooñ, ndax amul genn kiiraay guy dox digganteem ak sunu boroom. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ittaqi daawata almazlum fa innahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab. Rawaahu albuxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h44, 5 waxtu yu tegal 44 simili. Tisbaar 13h19, benn waxtu wu tegal 19 simili. Tàkkusaan 16h19, 4 waxtu yu tegal 19 simili. Timis 18h47, 6 waxtu yu tegal 47 simili. Gee 19h58, 7 waxtu yu tegal 58 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h58, 6 waxtu yu tegal 58 simili, di so 18h47. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.